Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa taabiina lahum bi ihsan ila yawmi ddin. Bokki jullit yi teew, bokki taalibe bi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte lool ci fekk jataay bi, di rafetlu it kàddu yi, di rafetlu it thème bi, xalaat bi ngeen jël di waxtaane nan la islaam mën a doxe fii ci réew mi, nan lañ mën a fexe ba mu dégg ko bu baax, dégg ko ci sun biir, dégtale ko. Muy lu am solo, waaye jamono bu ne damay wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li tax sun borom yónni ko mooy mottuli ay jikko, jikko yu rafet, joxe wane ay jikko yu rafet. Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Mu mel ni futuhaat islaamiya yi, jihaad def ci siiw lool ci ni mu ba mujj mu mel ni sax jaasi moo tasaare diine ji, waaye fekk jikko yu rafet la mu ca def jaasi defu ko ca. Bu ñu jàngee taarixu islam dinañ gis ni dëgg la, ginnaaw bu yonente bi mu daataan jihaad daanaka dañ ko bundu xataal, mu doon fayu bundu xataal googee, dañ ko dal ci kawam mu jóg di fayu, waaye jógul rek jël jaasi ngir tasaare diine. Mu mel ni saxaaba yi ginnaaw bi def nañ ay futuhaat yu bare bari, waaye nag bu ñu xoolee réew mi ñu nekk ñun muy Sénégal ak réew yu bari, la fa dugal diine ay jikko yu rafet la yu ay commerçant yoroon ñëw Sénégal dafa commerce, yor jikko yu rafet di ko jëflante ak ñoom. Loolu bokk na ci li dugal nit ñi ci diine islam foofu ci suñu réew moom, waaye jaasi dugalu ko fa. Mu mel ni Serigne Touba yoon woowu rek la gën a yeesal nag, muy yoonu wone diine ci jikko, sa jikkoy bopp. Moo tax Serigne Saliou daana ko jàngal gone yi lu bari, di leen wax ni leen yoonu murit du yoonu dem leen ma ñëw, waaye yoonu dikk leen nu dem la. Fokk rek da ngay jiitu di wane ay jikko yu rafet rek, di ko wane, di ko wane, mooy tax nit ñi am ci xeymantef. Ci biir loolu mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëriñ Tuubaa it daanaka noonu lañ tasaaree yoonu murit ñoom itam. Mooy dañ daan dem ci ab dëkk rek sanc, daal di dal ci pénc ma sax, daal di wax gone yi ñuy yëkkati xasida ñuy jàng. Booy fee nit ñi buñ ñëwee ci biir loolu yi teraanga ji ngay jëflante ak ñoom daanaka moo leen di xayma loolu lii ba tax ñu di ci dugg si. Mu mel ni yoon woowu rek moo ci jiitu wone ko ci ay jikko ak i melokaan. Dama koy nettali lu bari sama benn baay bu ñuy wax sëñ Modou Gelongal, fa mag ñu ànd ak moom daan tukki, da daan tukki Saloum. Jamono boobu dafa xewoon nag tukki, mag ñi sax noonu lañ daan tasaare yoon wi daanaka. Mu ñëw ci benn dëkk ci Saloum, daal di dal ci penc bi, am ku ko fa romb nuyu ko, ni ko foo jëm? Mu ni ko damaa jëm, dama doon doxantu. Mu ni ko dëkk bi foofu dal? Mu ni ko amaguma fi ab dal de. Mu ne ko tey nga ñëw dal kër ga? Mu ne ko bismillah. Mu ànd ak moom dalal ko ca këram. Sëriñ bi def at mu jot saa bu ñëwee rek ci kër googu lay wàcc, dafa wàcc, dafa wàcc ba mbooloo ci gone dëkk bi ñëw jébbalu ci moom. Waaye nag li ñuy jébbalu ci moom nag du tax mu soppi kër gi mu daan dal. Ba mag moomu nee na benn bis ñu ànd ñëw ci kër gi, fekk borom kër gi génn. Waaye nag ñu fekk kër gi it xaw a doy waar loolu, ndax daanaka néeg bi dañ fee teg lu mel ni ak taalukaay guñ daan taal di jaaru ba doom bi fees foofu del, per yi it takk lool ak i lënd. Waaye bañ ñëwee ba sëñ bi war a dal, ñoom ñu def seen jëfi murit, Te mooy taal bi dañ ko daal di dindi, buub ko ba mu set wecc, ñu dem wuti suuf su rafet sotti ko fi, daal di summi seeni mbubb, fomp lënd yi ba mu set, ñu lalal sëñ bi ba mu toog, ñu génn di bale ëtt bi, foog fekk neefare xar yaa ngi fi. Biñ ko balee ba mu set, ñu toog nag di jëw sëñ bi naan wax dëgg sëñ bi de lim fi am ci ay taalibe bi lépp ba noppi dal ci kër gu doy waar gi. Sëñ bi woo leen ni leen dama leen a bëgg a leeral fi ma nekk, ni leen man de kama amoon démb ak ñàkk duma tàggaleeg moom tey ji, kama amul woon démb yi nag ab am-am duma booleeg moom. Mu mel ne diggante boobu la Sëñ Tuubaa doon jàngale, diggante na la Yàlla képp boole ak nit ki, bu mu doon alal jum lay jox, bu mu doon it mbirum àddina moom lay xañ. Waaye ba góor ga ñëwee dañu ko man de xam naa ne kóllëre ku la ko ëpp amul ci àdduna, awma daal lenn lu ma lay fayee lu weesu bés ni ko tey jébbal naa la saa bopp ànd ak yow ci yoon wi nga nekk. Mu mel ni yoon woowu rek ba fi mu toll nii jógu fi, yoonu jikko ju rafet, di ko jëflante, di ko wone, dara àdduna bañ laa boole kenn, dara àdduna bañ laa tàggale ak kenn. Te yoonu murit ni ma ko waxee dafa ñëw rek ngir yeesal si yoon wi nga xamante ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon, saxaaba yi daan ci dox. Nga xam ni jaasi bañ koy jël dañoo jóg ngir fayu ab fayu gi dal guñ dal seen kaw, waaye jóguñ ngir tasaare ko diine. Loolu jamono bu ñu di ko bàyyi xel. Dañoo wax ni Sëriñ Mbay Jaxate li ko tax a dugg ci yoonu murit dafa jaxasoo nag ay murit, mu xool leen jikko ju rafet jañ yor, mun leen jikko ji ngeen yor daal fa ngeen ko jëlee bu ngeen yeboo yóbbaale ma fa. Nga xam ne gannaaw Yàlla jaxasoo ak ay murit ñu yor jikko ju rafet moo ko tax a dugg ci tariixa bi, moom Sëriñ Mbay Jaxate. Fii nii dama fay ñëw ci Espagne, ma dal fi ci ak kër, fekk fa ab tubaab. Tubaab ba ni leen sëriñ bii tey bàyyi leen ma toggal ko ceebu jën ba mu xam ne mën naa ko, at may toggal añ. Léegi ñu ne ma tubaab bi danaan def sëriñ si daan ñëw di tukki si gaa ñi di fab seen addiya di leen ko jox, danaan dal ci seen kaw naan leen yéen ni ngeen ñàkkee amu leen dara ñëw fii di liggéey, ñi ñëw di taxawal ngeen di fab seen xaalis bi di leen ko jox. Gannaaw bi mu ni leen li ma seetlu ci yéen di mooy yéen a nu gën fuuf, ndax ñun li ñu daan jàngal ci africain yi mooy dañoo soxor, dañoo bañante, dañoo lii, dañoo laa. Te ñun man li ma gis ngeen dund ko yéen muy nit ñëw fi ngeen téye ko fi lu mat weer, dëkkal ko, di ko dundal, fab seen alal jox ko ko, ab tubaab genn wàllaat loolu mënu ko. Ne ko ñun ñu ngi fii, waaye ab tubaab li mën ci gan mooy 3 fan yoo xam ne dana xar mburu defal ko ci tamaate, boo xasee jàll jeex na génn. Ne ko kon wóor na ma ne kii ngeen di tudd nii jikko ju rafet ji moo leen ko defal. Léegi damay dugg si bis ni ki tey. Ni leen léegi sëriñ bu fi ñëwati boo ñu koy laajal addiya wax leen moom participer. Ginnaaw bi mun leen sax damay participer néeg bi ba nga xamante ni ku fi ñëwati na dal tat léegi du ma ko fay yoo léegi. Waaye ma wax rek ni dara jiituwu ci tasaare diine. Yoonu murid dafa ñëw ngir taj, ngir yeesal diine jooju. Dara jiituwul ci tasaare gi jikko. Moo tax nag di jéem a xam li Sëñ Tuubaa daan jàngale, di jéem a xam ni ko mag ñi daan dunde, di jéem a xam yoon wi fi mu àgg la ko fa àggale, di ci jéem a góorgóorlu suñ kem kàttan, dara jiituwu ko ci woote bi. La ci jiitu nag ci jikko yi mooy bañ a am ak raciste, maanaam bañ a xaajal dara ak dara. Ndax sëriñ bi dañuy nettali ni ci njaareem dafa am kenn ci mbokk yi ko jege, koo xam dafa am jafe-jafe ak tubaab bi. Léegi mbokk yëpp takkatoo faral seen mbokk moom. Biñ ko waxee tubaab bi, bañ demee ñoom ñëpp ñu faral seen bopp. Tubaab bi ni leen jëmmi Sëñ Tuubaa lépp lu ñu ci wax rek d'accord naa ci. Fi mu toll nii bu fekkee nee na kii moo am dëgg, dinaa jàpp ne maa joom, waaye kooku moo am dëgg. Ñu dem wax sëñ bëgg mu faral mbokk moomu, sëñ bi ni leen du ma seere lu ma xamul. Waaye moom naka jekk far gi mu faral Yàlla ak yonente bi la daan doxal ba àgg ci faralul boppam, faralul mbokkam, moom Yàlla la faral ak yonente bi sax. Loolu it am njàngaleem la nag, ñu di ko bàyyi xel toujours. Te Sëriñ Sonia bi dafa mas a wax nit ni ko ñaari waajur yu baax tekkiw dara lu dul ñu jox la suuf su baax ak tos, jox la matériel. Boo góorgóorloo lu ne mën nga ko am. Boo góorgóorloo nag waajur yu baax yi ña nga fa, waaye dolli woo ci dara. Waaye nu itam fondation bi ñu am muy jëmmi Sëñ Tuubaa mu mat sëkk lim doon.
Léegi dafa mel ni am nañ ak tos, am nañ matériel, luñ jubloo doxal rek mën naa dox. Waaye nag bu ñu yemee it ci teg ko rek di ko siyaare, di ko barkeeloo, mu yem foofu, mu yem foofu suñu diggante moom. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax ndax ñu mën a jàllale lépp. Naka noonu bokk na ci liy jàllale mbir nga gëm ko, gëm ko ba doyloo ko. Doomi Sëñ Tuubaa yi dañ daan moytu nuru nuru lu dara. Man damaa mas a jóge Mauritanie ñëw ci suñu sang boobu, maa ngi yor boobu sëq. Mu ne ma bu gaawoo na nga watu. Waaw, mu ne ma ndax nit lu mu bëggul ñu jaawale ko moom rek bu mu ko niru niru lu. Daal ne ma boo nekkee ci biir naar niru leen te doo ko, buñ la duñ la jaawalee comme naar, waaye xartaan lañ la jaawale jaamu naar. Daal ne ma boo nekkee ci biir tubaab niru leen te doo ko, duñ la jàppee ab tubaab, waaye gourmet lañ la jàppee. Boo nekkee ci biir pël niru leen te doo ko, duñ la jàppee pël, waaye màccodo lañ lay jàppee. Maanaam lu mu doon rek boo nekkee ci seen biir boo leen niru niru loo te doo ko, la ca yées ngay niru ngay doon léegi mooy seen jaam ngay doon. Daal ma fay nettali ab xese ne ma sëriñ bi mas naa génn ci jàkk ji, dugal tànkam ci dàll yi daj ci dara, mu daal di génne tànkam daal ni seet leen dàll woowu dafa mel dafa am lu ci nekk. Daal di ne waaye bu dee ab sandax bu leen ko rey. Mun waaye bañ daan xam ab sandax la wala jaan la wala unk la, rey nañ ko. Léegi muy niru niru léegi rek nit ki lu mu bañ ñu nirale ko ak moom, bu mu ko niru niru. Ñoom mag ñi dañ daan bëgg lool nit ki sàmm doon lim doon, doon li nga doon, li nga doon nga doon ko, da leen a neexoon lool ñu daan ko sàmm di ci yar gone yi. Ndax Sëriñ Saliou ci mujjam rek dafa ñëw xel kom dajale donc yëpp daal di leen di soññaat ci liggéey bi. Waaye ba mu leen soññee ci liggéey bi nag ni leen nag liggéey bi lépp ci la nag, maanaam diggante root meeg taxan meeg càmm meeg njàngum alxuraan meeg njàngum xasida meeg, bu ci kenn bàyyee sa morom dara, kenn ku ne na nga jàpp ne yaa ko war a def. Waaye loolu ba tey ñu xam ne yoonu murid lépp lu baax rek day dugg ci biir yoonu murid léegi lu ne rek. Léegi nag jamono bu ne damay wax ne kon Sëñ Tuubaa benn mbir rek dañ koy jàng ci moom mooy ak njàmbaare. Njàmbaare googu nag tekkiwul ni da ngay jël kon dolli xasida yi rek daal di banque say tànk fenn rek daal di bëgg a jàmbaare foofu, déedéet. Waaye wet goo mën a jàmbaare fexeel ba qualifié ci rek, qualification rek lañ soxla. Kon loolu mooy li ma bëggoon a dugal ci ay kàddu, di sant mbokk yi, di leen gërëm, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.